Today.
Yaa bi gëj nañ dem boîte de.
Dañoo bàyyi baali bi ci kanam. Yaa ngi dégg? Temps yi tos bi daa bëri wax te daf ñuy soupçonné. Ñu bàyyi ba ci kanam daa commencé génnaat.
En tout cas daal namm naa suñuy ànd nànk couple suñuy baax yooyu.
Dañu wàññi rek ba ci kanam tey.
Tay ne dama lay fiire, dangaa jëkkal.
Yow mi tooñ yow.
Fi ma dugal ci boppam laa bëgg a xam li est naturel la.
Au contraire.
Qu'est-ce que c'est que ça? On je rêve ou quoi? Kumba?
Yaa nga def.
Kumba? C'est quoi ça? Yow du kii nga bokkal kër xanaa?
Moom la.
Mais toogaay bi nag ngeen kottante nii comme ça jegalante, mais y a quelque chose entre vous wala?
Jazz mooy li nga gis. Yow dama bëgg nga xam ne maak yow sekkuñu dara. Yow yaa ma bëgg di jël sa alal di ma ko may. Gis nga kii mooy sama xol. Man nag damaa dem ba ci biir ma jàpp ni yow dafa mel danga foog ni ñu dañuy génn te man yëguma ko. Bee loolu la de. Ah lii kat dafa metti. Nee na duma may sama jàmm ma dund ak yow li ma bëgg a dund ak yow. Fu ma dugg gis ko pour la.
Lakkale.
Ok mais Kumba, man lii raisonné sama nopp bi ay pot la wala? Mais da nga bëgg a wax ni yow bëggoo ma?
Bëgguma la.
D'accord. Kon yow benn simple vaurien nga ma jënde, benn boy boo xam ni je sais pas dañ koy yónni, xaw ma sax lu muy liggéey, xaw ma menuisier la, xaw ma daajkatu ban la, ñi nga may jënde. Un simple travailleur te sax du loolu du liggéey.
Noonu ne laa ko bëggee naturellement.
Góor Yàlla.
Ok, je te vois.
Yow xanaa doo gentleman. Gentleman du comporter li ngay comporter. Taxaw di dàgg sant ak ay jigéen. Simple menuisier bi may xasee dama ci feer. Moo ma gënal 10 000 yoon mooy jël vol di dugg Europe di ñëwaat Sénégal di jaay dorog di dofloo suñu doomu réew. Te gis nga bro, pour wax ji bañ a gudd, tu dégage.
Ok.
Nga nuyul ma seen waa kër.
Ok Kumba, yow yaa tax benn simple menuisier, benn boy ñëw di ma adressé parole comme ça directement. Kumba, naa la xamal benn affaire. Man Jazz du ma mës a ñàkk, du ma koy ñàkk. Man je gagne. Su ma mënta gagné dama koy xëcc, damay gagné mais du ma ñàkk.
Yow dangaa riir. Wan ma ginnaaw noonu te dem. Jëm. May def ak bilaam bi sax.
Anta, Kumba sa xarit la.
Bien sûr sama xarit la.
Kumba waxal ak moom ndax xam naa ne yéen ñaar yéenay ànd, man ak Aïcha ñooy ànd. Lan moo tax Kumba mënta bàyyi Maas? Topp Maas rek na du ko bàyyi. Bu pare li yaayu Kumba liggéey ak papam Kumba jël ko jox ko Maas.
Yow de xam nga ne man wax naa ba sonn, def naa lu mu man. Kumba ñàkk jom ci deretam la nekk, kenn mënu ci dara. Su nekkoon ne wax rek mooy tax mu bàyyi Maas, bàyyi na ko, mais mënuma ci dara. Wax naa lu mu man de.
May leen ma, mënoon leen bàyyi ñaari nit suñuy bëggante ngeen di naan na ko bàyyi na ko bàyyi. Xol kenn du ko jënd ak xaalis. Loolu ngeen war a bàyyi. Fii am na ñu fi am copain yoo xam ne dañuy màndi te di ko nëbb. Waa